Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Njabootu Baye Abdou Sala, professeur oustaz Seydi Mbaye Yacine Niass al allama, moom tam mu joxe témoignage am ak seedem ci góor gi di maam Abdou Sala, ñu gën koo xam ci Baye Abdou Sala Niass.
Waaw, dinaa deltu gannaaw bu ma waxee bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Danaa deltu gannaaw ci système bi nga xam ne moo doon dox fii ci Ñeseen. Maam Alaaji Abdoulaye bi mu nekkee Taïba, bàyyi Baye Abdou Sala la joxoon dëkk ba ñu koy wax Aman Ñas.
Aman Ñas.
Waaw.
Moom la dénkoon Taïba.
Moom moo doon bërëm dëkkab Taïba. Aman Ñas moomu moo jur Asta Daawud, ñu koy wax bàjjan Asta. Mu jur Fatimatu Zahra, yaay imaam Cheikh Cissé ak imaam Assane Cissé. Asta moomu moo Abdou Sala ñoo bokk benn baay. Abdou Sala moomu ak sama baay Ousmane Asta Cubb lañ ko daan wax, ñoo bokk benn baay. Bon, dénkaane dëkk ci côté usraab ñeseen bii daleexut fii. Maam Alaaji Abdoulaye maa xam Ñas la joxoon ta mu ne ko yaay bërëm dëkk bi, rakkam la xoon. Bi baay sañcee dëkk bi, moom itam Baay Abdou Sala la jox dëkk bi, ne ko yaay boroom dëkk bi. Baay Abdou Sala nag mooy mag baay, moo ko mag. E dëkk bi dafa am lu fi xewoon. Bay rek a fi newoon.
Mbay.
Mbay kese. Mérina gi biñ ko sañcee, mbay rek moo fi nekkoon. Man de gis naa bàyyi Serigne Aliou Cissé radiyallahu anhu mu dugg watiiru sareet dem ci toolam yi fii ba sonn. Mbay rek a fi nekkoon. Baye Abdou Sala yéen tamit fi nekkee, mbay rek lañ fi nekkee woon. Mu doon nag nit koo xam ne kii ku Yàlla séddoon alxuraan la. Mokkal gu rafet la ko def. Nga xam ne daf daan wax ne su ma génnee àddina dama bëgg ñu laaj kan mooy mottali. Ñu ne kan mooy mottali, lu mu ci jublu? Mu ne kaamil bi may bind te parewut, ma Yàlla jël sama bakkan bi, kana koy mottali?
Est-ce que
Loolu moom bind kaamil rek nag moo doon liggéeyam. Waaw, bi nga xamee ne mbay mi xaw na wàññeeku, tool yi dëkk bi xaw a yaatu, boobu moom kaamil yi rek ci la sëggoon di bind. Tuubaa sax dafa daan jaayi kaamil. Jaay na Tuubaa kaamil de.
Allahu akbar.
Waaw, ñooña xamoon nañ ko ci lool te bëggoon na kaamilam yi lool, parce que mbindam mi dafa rafet, kaamil yi dafay wér. Waaw, mbind mi soo ko xoolee, loxo bu dal la yore woon. Xam nga luy loxo bu dal?
Bu rafet.
Waaw, rafet ci la, waaye loxo bu dal buñ ko waxee ci mbind.
Waaw, mooy lan?
Mooy waa ji bi bindee kaamil bi ba mu jeex, wala mu bind téere bi ba mu jeex, doo gis fu gën a rafet fële, fële gën a rafet fële.
Léppay maase.
Léppay maase ci taar.
Loolu mooy dal.
Loolu mooy dal, ñu naan kooku loxoom dafa dal.
Est-ce que yes, macha Allah.
Baye Abdou Sala loxo bu dal la yore woon. Nee naa la mag sama baay ñoo bokk baay.
Waaw.
Dañ ma daan yónnee koosi, ma xenu xaañ ci indi ko ci këram. Dëkk bi booba néegu senga amu fi.
Seng amu fi de. Néeg yëpp ñax la. Ka paas gii tey nga gis dégg maam étage yi ne jungu junguural, foofu yëpp ay néegi ñax la xoon. Ñoom Mamat Seyne bu foofu lañ dëkk ci seen néegi ñax yooyu, ak moom Alaaji Abdoulaye ak ñun ñëpp foofu lañ dëkk ci ay néegu ñax. Baye Abdou Sala moomu, Amat Xadi Ñaati mooy ab taawam. Munoo koo xàmmee ak imam Assane Cissé. Waaw, ndax Asta moo jur Fatimatu Zahra, mook Baye Abdou Sala ñoo bokk, dañuy niroo. Ban bu ma gisaan imam Assane Cissé rek sama xel mi Amat Xadi Ñaati lay daj, muy taaw Baye Abdou Sala. Teg ku ñuy wax Fati Xadi moom Baye Abdou Sala, muy xaawoo Baye Ousmane Astakura ca kër ma jibel. Bi nga xamee ne jël kooku ci doomam yi la, mooy taaw Baye Ousmane Astakura. Am na itam doom bu ñuy wax Alaaji Xadi Jëtu, ku mokkal Alxuraan. Xam nga man ñaare dama daan laajte ba sax benn sax nee naa waaw, ma ne Alaaji, mu ne ma ne ko ah waaw, yéen seen alxuraan ji ngeen mokkal, ba toog bu mu yàgg nga fàtte ci dara, bëgg a tari rek fekk du mën a ñëw. Mu ne ma déedéet, mokkal goo xam ne dafa taw te 7 at.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma dootu dem bay.
Lii loolu.
Mu ne mokkal alxuraan 7 at muy taw, xatam ki nga mokkal benn xat muy taw, nga mokkalaat ñaar, demaat 2 at muy taw, mokkal gi ñëpp demaat ñetti xaw ñetti xat muy taw, 4 at, 5 at, 6 at, 7 at. Mu ne ma mokkal gu taw te 7 at boobu mokkal dootu dem.
Dootu demati.
Waaw, mu ne ma fa lay des. Te ñoom ñëpp dañoo mokkaloon nag di bind. Waaw, maa ngi fàttaliku ne Alaaji Xadi Mujjatu moomu ak Ahmad Xadi Ñaati moomu, ñoom mujj gi Koosi lañ nekkoon de ko di fa naweti di bay. Moom Ahmad Xadi Ñaati moom sama kër baay sax la faroon ne, ndax sama baay ak baayam mooy Abdou Sala ñoo bokk benn baay. Waaw, bu ko defee rek moom dafa ñëw rek far nekk sama kër baay, sampee fa kër, dégg nga maam, di bay di jéem a wut ay nagam. Waaw, Alaaji Xadijatu moom dana bay waaye dana dellu si ci dëkk bi. Moom mujj gi ci commerce la xawoon a gën di yëngatu. Waaw, maa ngi koy mujj xamal ay tool sax ci colongaan. Man mi sax yóbbu na ma colongaan bañ may ma fa tool, ma di fa bay suuna, fekk maa ngi fii ci kër gi rek. Waaw, moom lañ dénkoon nag salaatu gi, salaatu ci fajar. Waaw, Baye Abdou Salam moo ko yore woon. Waaw, bu ko defee dénk ko, alors bu nodd jotee rek moom mooy ñëw nodd. Waaw, ñëpp xam ne daal kii moom moo xamee nodd ak salaatu gi.
Mooy ne bu ñu daree ñu xam ne julli jot na.
Julli jot na. Bu ko defee moom Abdou Salam moomu, loo bii nga gis tey Amat Xadi Sekk dëkk, loo boobu nga xam ne Baye Abdou Salam fi la dëkk, loo boobu nga xam ne tey Sidi Mouhamed fi la dëkk, loo boobu nga xam ne ci la Maxtaar mu ñes kii, waaw, la yarxamu, loo boobu la ko Baye Ñes joxoon, loo la xamee woon. Waaw, loo la ko may, ndax xam Baye Ñes itam nag loo la xamee woon. Baye Abdou Salam it, Baye Mahmoud itam loo la ko may. Baye Cissé loo la ko may. Baye Mbay loo la ko may. Waaw, nga xam ne daal nit la woon koo xam ne ci dëkk bi ku ràññee ko woon lañ, kuñ xamoon la, ku baaxoon la, liggéeykat la woon, di ko liggéey di dundee, jàngkatam alxuraan la woon, di bind ay kaamil di jaay. Yàlla jox ko fi itam nag ak njaboot goo xam ne gii njaboot goo ràññee ko lañ, ndax Alaaji Xadijatu mujj gi nekk na bërëm dëkk bi gannaaw bu fi bàyyam jógee. Amat Xadi Ñaati itam boo demee ba tay ba Ñaseen te moo doon taawab Abdou Sala, kuñ xam la. Wax naa la Faati Xadi moom itam mooy taawam bu jigéen, Baay Ousmane Astakura lañ ko may. Waaw, Bàjjen Xadijatu nag moo doon ab xaawoom. Waaw, moom Baye Abdou Sala. Bàjjen Xadijatu moom moo juróon Amat Xadi ñaati, moo juróon Alaaji Xadi. Xam nga ñun fii ci suñ tund wi ñaare nit ñi lañ leen di dàkkantelee ci seen yaay yi. Waaw, moo indi Mbay Yaasin, moo indi Mamat Jay, moo indi Baram Jay. Waaw, moo indi Alaaji Xadijatu, moo indi Hamat Xadi, Mahamat Xadi. Ñu tegal ko ci lu ñuy wax ñaati. Ñaati nag laa xam moom
Macha Allah.
lan la.
Macha Allah.
Waaw, li daal.
Lu gënoon yéeme ci dundam, lu ci gënoon yéeme?
Mbind moom ci gënoon xem moom. Kaamil bi moom buy pare rek sosaat na beneen. Moo tax ma ne la dafa daan wax ne su ma dee danaa fi ba kuy mottali. Waaw, kaamil bii ma commencé te xàggul Yàlla jël ma kane koy mottali. Xam nga loolu kéemtaan la de. Kéemtaan la, bindab kaamil du caaxaan de. Waaw, te nag kaamil bi xamut kii de, amul xool de. Ku kaamil bi muy bind teg beneen kaamil fële di ci xoolal yu demee nii, lépp a ngi ci boppam bi. Waaw, woo koŋ. Waaw, amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Waaw kay.
Ok, jazakumullahu fil xayr. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax oustaz Seydi professeur Mbaye Yacine Niass ci seede yu mag yooyu nga xam ne indi ñu ko. Yàlla nañu la Yàlla fayal, jërë ngeen jëf.